حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokk yi, noo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu dimbaleenu nu mën a taxawe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, te loolu mooy ak ragal Yàlla. Mbokki jullit yi, am na tëraliinu Yàlla woo xam ne doonut luy mën a soppeeku, ndax sunu boroom Yàlla moo wax ci Alxuraan ne am na samay tëralin yoo xam ne kenn mënu koo soppi. Tëralin yooyee, ñi nga xam ne seen xam-xam guddul wala seen alliwo gàtt, léeg-léeg mu leen di xaw a jaaxal wala léeg-léeg mu leen di xaw a jaxase. Waaye buñ doon dellu ci Alquranul Karim mi nga xam ne daa bokk ci li tax sunu borom Yàlla wàcce ko, mooy dëgëral ci xoli ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom subhanahu wa taala. Alxuraan mi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce mu nekk ak njub, nekk yërmaane ci ñi nga xam ne ay jullit lañu. Qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bilxaq li yuthabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Borom bi subhanahu wa taala wàcce gi mu doon wàcce Alquran, nga xam ne wàccandoowul, daa leeral ci Suuratul Furqaan ne laa ca jublu mooy ma man caa dëgëral yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sab xol, waaye dama caa jublu itam nga gën a am kóolute ci borom bi subhanahu wa taala. Borom baa ngi wax ci suuratu Fatir: fa hal yanduruuna illa sunnata al awwalin. Ñoom day nekkuñu di xaar lu may tëraliinu ña nga xam ne dañ leen a jiitu woon daan weddi seeni yonant. Borom bi nee na falan tajida li sunnatillahi tabdila. Tëraliinu sunu borom subhanahu wa taala kenn mënu ko wottee dara, kenn itam mënu ko wëlbati di fa indi leneen. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. Tëralin yooyee nag da caa bokk saa yu nekk jàmmaarloo goo xam ne day am ci diggante li sunu borom subhanahu wa taala bëgg ñu samp ko ba tax mu yónni ay yonante jox leen ko, muy li ñuy wax waxyu, muy loo xam ne kay wax danaan Yàlla nee na, kay wax day jottuli. Sunu borom ci maandoom ak bañ ëllëg kenn di am awlay ci kanamam, loolaa tax mu yónni ci doomi aadama yi ay yonant, yonante yoo xam ne ñaari taxawaay ñoo leen indi ci kaw suuf: bégal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ak xupp ñi nga xam ne dañoo dëng. Rusulan mubashirina wa mundirin. Boo demee ca suuratu Maryama day wax ne li tubashira bihi almuttaqin. Alxuraan ji dama bëgg nga bégal ci ñi nga xam ne dañoo tënku ci li ma santaane di bàyyi li ma tere, te ñooñu mooy almuttaquun. Waaye dama bëgg nga xuppal ma ci ñi nga xam ne dañoo dëng, wa tundira bihi qawman ludda. Borom bi mu ne rusulan mubashirina wa mundirin, da caa teg ne li allaa yakuna linnaasi ala Allahi xujjatun baada rusul. Yàlla boo gisee muy yebal ay ndaw, daa bañ ëllëg doomu aadama di am aw lay ci kanamam. Boo demee ca suuratu Taaha ca mujj ga, borom bi nee na bu fekkoon ne waa Makka dama xëy faagaagal ñépp ci mbugal mu bàyyi ko fi man, Walaw anna ahlaknahum bi adabin min qabli, li njëkk alquran di wàcc, bu fekkoon ne dama leen a faagaagal mbugal, kon dañuy am lu ñu wax ci sama kanam. Lu ñuy wax, la qaalu rabbana, dañ naan yow sunu borom day, lawla arsalta ilayna rasula, lu teewoon nga yebal ndaw loo xam ne bu ñëwee du ndaw li la ñuy topp, waaye la nga jox ndaw li la ñuy topp. Fa nattabi ayatik min qabli an nadilla wa naxza, li jiitu nuy torox, li jiitu ñuy am gàcce fii ci kanam bi def yëpp muy yowmal qiyama. Loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala yabal ñoo xam ne lam leen di jox du doon seeni wax ñoom, du doon luñ mën a soppi dara. Loolu tax na biñ ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iiti bi qur'anin gayri hadha aw baddilhu, danoo bëgg yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga indil ñu alquran joo xam ne du bokk ak jii nga yor nii, ndax jii nga yor nii moom li muy wax ak li ñuy def danoo bokkut. Lim fekk nu nekk ci ak lim naan bu leen ci nekk ak lam bëgg nu nekk ca loola moom daa waroo lool. Moo tax boo nu mënoon a indil jeneen alquran ju bokkul ak ji, wala sax bu fekkee ne man nga fee bàyyi alquran ji waaye nga tabdil ko, mooy nga am yoo ca soppi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy tontu, lam man la tontu, lam mënul tontu ci. Lam man mooy soppi ay laaya, wax ci kanam nit ñi lu bokkut ak la Yàlla wax, loola moom ku nekk mën na ko, waaye indi jeneen alquran moom mënu ko, moo tax tontu wu ca. Moo tax borom bi subhanahu wa taala da ne ko neel nit ñi ne leen maa yakunu lii, jaaduwul ci man, an ubaddilahu min tilqaai nafsi, man jaaduwul ma xëy ba yàgg rek may soppi jenn laaya naan lii la ca Yàlla wax fekk leneen la ca Yàlla wax. Nan laay def? Li may def mooy topp liñ ma wax yi rek. Man ak yéen ñoo bokk ci alxuraan, ñoo bokk yem ci alxuraan. Li Yàlla digle rek laay def. Lu ma leen wax ne Yàlla nee na ngeen def ko, loola man tam laay def, ndax damay ragal su fekkee ne jàdd naa mbugalum sunu borom Yàlla dal ci sama kaw. Inni axaafu in asaytu rabbi adaba yawmin azim. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi nee na ko neel nit ñi ne leen yéen day war ngeen a xam ne bu neexoon Yàlla ma xëy nekk ci seen biir ba xëy faatu du ma wax lu jëm ci alquran. Qul law shaa allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bi, ndax yàgg naa fi lool, am naa 30 at ci seen biir, am fi 40 at yoo xam ne musuma xëy ne leen Yàlla nee na dara. Faqad labistu fiikum umuran min qabli afala taaqiluun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi. Lan moo tax ba ma amee 20 at néew ma leen Yàlla nee na, ndax booba Yàlla waxuma dara. Lan moo tax ba ma amee 30 at waxuma leen Yàlla nee na? Ba ma amee 35 at lu tax waxuma leen Yàlla nee na, ndax Yàlla waxuma dara. Am naa diir bu yàgg ci seen biir musuma leen wax dara. Faqad labistu fiikum umuran min qabli afala taaqiluun. Kon su ma xëyee na leen Yàlla nee na rek, war ngeen a xam ne day luñ gàll ci saa kaw loo xam ne mënuma koo ñàkk a wax. Mbokki jullit yi, sunu borom nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neel waa Quraysh, neel bindeef yi, man ci menn mbir rek laa leen di woo, mooy yéen ñëpp ngeen jug taxaw te Yàlla dong tax ngeen taxaw. Benn xas la, benn jikko, wenn melo laa bëgg ngeen yor ko, mooy ngeen taxaw te Yàlla dong tax ngeen taxaw. Du parparloo moo tax ngeen taxaw, du kenn di féete ka ca des tax ngeen taxaw, déedéet, Yàlla rek a tax ngeen di taxaw. Soye boo da ngeen di ñaaroo wala sax da ngeen di petoo. Qul innama a'izukum bi waxida an taqumu lillahi mathna wa furada. Waaye li ma itteel mooy bu ngeen taxawee di ñaar ñaar wala ngeen petoo, ngeen jëfandikoo seen xel yi, suma tatafakkaru, ngeen xalaat bu baax, da ngeen xam ne maa bi saaxibikum min jinna, seen àndandoo bii di Muhammad day ak ndof nekkut ci moom, du ko kannasu de, ndax ñoom ñoo doon wax ne daa kannasu, ñoo ko doon tuumaal ci am xelam ngir li muy wax doomu aadama yi bañ koo jël. Am yaquluna bihi jinna bal jaahum bil haqq wa aktharuhum lil haqq kaarihun. Suñu borom Yàlla nee na ñoom day nee ñu daa yore ndof, ak ndof a nekk ci moom. Yàlla nee na déedéet, ak dëgg la leen indil, te ñi ëpp ci nit ñi duñ jël dëgg.
Yàlla wax loolu ci Alxuraan: bal jaahum bil xaqi wa aktharuhum lil xaqi kaarihuun. Ñi ëpp ci nit ñi, Yàlla nee ñu dañoo, Yàlla nee na dañoo bañ dëgg. Moo tax biir sawara ña fa nekk bañ ne Malik ma nekk te buntu ba, neel Yàlla mu reynu, yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk. Da leen a tontu ne leen: innakum maakisuun, bal jinaakum bil xaq wa aktharukum lil xaqi kaarihun. Ba ngeen di nekk àddina, jox nañ leen ak dëgg, waaye ñi ëpp ci yéen nangu ñoo jël ak dëgg. Doomu aadama yi koy gàllankoor di dox digganteem ak mu jël dëgg dafa bari lool. Loolu moo tax sunu Borom subhanahu wa taala wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: neel nit ñi ne leen doonuma lu may ab xuppekat dong, in ana illa nadir, doonuma lenn lu may ab xuppekat. Sunu Borom Yàlla ne na yonante yi nga xam ne dama leen yebal yépp, ñaara leen tax a jóg, mooy xupp nit ñi ak bégal nit ñi. Duñu xupp nit ñi ci loo xam ne seen mbiri bopp lay doon, duñu bégal nit ñi ci loo xam ne seen mbiri bopp lay doon. Dañ leen di xupp ci loo xam ne Yàllaa leen ca xupp, waaye dañ leen di bégal ci loo xam ne Yàllaa leen ca bégal. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin wa yujaadilu alladina kafaru bil baatil li yudxidu bihi alxaq. Mbokki jullit yi, lii nga xam ne mooy dëgg, nee ñu da doon wax ak lii di ak neen, wala kii nga xam ne moo taxaw taxawaayu dëgg da doon wax ak kii nga xam ne moo taxaw taxawaayu ak neen. Ak neen ne dëgg: man day maa la sut, gën laa guddub tànk, maa la gën a tasaaroo ci doomi aadama yi, ana a'la minka ra'sa. Dëgg ne ko loolu day wér na, xam naa ne ni nga tasaaroo day man tasaaroo ma ko, xam naa ne day ni la nit ñi jëlee duñ ma ko jëlee, waaye nag maa la gën a dëgër ay ndëggu. Ana abqa mink, maa la gën a sax, maa la gën a dëgër, maa la gën a sax ay dëggu. Neen na ko man day ñi am doole ñépp ak ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ ñépp man la ñu àndal. Mu ne ko loola moom dogalub sunu Borom la subhanahu wa taala la, waaye ku la mën a faagaagal la, ndax fu ma la fekk yow neen, su ma dalee ci sa kaw nga jóge fa. Borom bi nee na: bal naqdifu bil xaqi ala al batil fa yadmagu fa ida huwa zaiq. Borom bi nee na: qul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Mbokk jullit yi, lii nga xam ne mooy jàmmaarloo bi am ci diggante dëgg ak caaxaan, sunu Borom subhanahu wa taala daf ko leeral ci Alquranul Karim ci ay anam yu bëree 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 bëri yoo xam ne képp kuy settantal Alquranul Karim ak di ko jàngat war nga caa mën a xame loo xam ne dana la mën a dimbale ba nga sax ci dëgg te bàyyi li nga xam ne mooy caaxaan. Daa bokk ci ngànnaay li nga xam ne waa caaxaan, ña nekk ci ay caaxaan dañ koy faral di jëfandikoo, mooy ña nekk ca boppi dëgg, ña nga xam ne ñoom ay kilifa lañ, ña nga xam ne ñu nag dañuy wooteel Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne sunu Borom dañu ko nettali ci Alquran, ña nekkul ca loola di leen ca sikkale, mooy yàq seenu der. Sunu Borom nee na ci Alquran: qaala al mala'u min qawmi. Al mala mooy ña gën a tedd ca nit ña, ci niti kan? Nuuxin. Ñoo ne Nuux mii day, ndax ñooña bu ñuy wax nit ña dañ leen di diglu, ñoo ne Nuuxin mii day: inna la naraaka fi dalali mubin. Ca dëgg-dëgg bët biñ lay xool mooy ci ak cànkute gu leer ci nga nekk. Mu daal di taxaw ci kanam doomu aadama yi ne leen: yaa qawmi laysa bi dalala, wallahi genn xeetu réer nekkul ci man. An nakira fi siyaqi nafi la ko def, laysa bi dalala, genn xeetu réer nekkul ci man. Xam nga lu ma doona? Ndaw lu bàyyi ko ci sunu Borom Yàlla, walakinni rasulun min rabbil alamin, damaa ñëw di leen jot li bataaxelub sunu Borom, uballighukum risalati rabbi wa ansaxu lakum, ma leen di laabiire xam ci Yàlla lu ngeen xamul, di leen ko jot li, wa a'lamu min Allahi ma la taalamun. Mbokki jullit yi, kon jumtukaay boobu bokk na ci li nga xam ne almala ni Yàlla waxee dañ koy jëfandikoo, mooy ñu gën a doon ashraful qawmi. Huudin loolu lañ ko wax, yaa Huudu, yow day ci ak ndese bi maanaam xel mu des, bët boobu lañ lay xool, nit koo xam ne xel ma daa des. Inna la naraaka fi safaha, ja dëgg-dëgg dañoo jàpp ne sa xel mi daa des. Mu ne yaa qawmi laysa bi safaha, Yéen sama nit ñi, man day yoruma dara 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 ci xeetu ak ndese, walakinni rasulu min rabbil alamin. Bokk na ci li nga xam ne itam léeg-léeg dañ koy jëfandikoo mooy xabtal mbooloo mi ci kaw kay woote ci kaw dëgg. Loolu nag alxuraan moo ko jàngale. Niti Firawna yi dañ ne Firawna: atadaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fi l ardi wa yadaraka wa alihatak? Ndax nag ba kañ rek ngay bàyyi Muusa mii rek, ba kañ ak ñi nga xam ne ñoom la woo bañ fekk si ko ci liñ nekk, nga bàyyi leen nii rek? Soo leen bàyyee nii, ñoom dañ lay bàyyi yow, teg la nee yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy jaamu te bokkut ak ñoom ji ñuy woote, ñu bàyyi la teg nee. Mu daal di jaaju ne sa naqtulu abnaahum wa nastahyi nisaahum, danaa leen rey ba ñu jeex takk, seen doom yi góor yi, jigéen ñi ma bàyyi leen fi, maa leen féete kaw, ëpp leen kàttan, wa inna fawqahum qaahiruun. Muusa boobee daa wax nitam ñe ne leen: ista'iinu billahi wasbiru. Qaala Muusa li qawmi ista'iinu billahi wasbiru. Waxu leen mooy leen ci man de, dana ngeen dimbali ko yàlla te ngeen muñ, te xam ne suuf si yàlla ko moom, kenn moomu fi aw fepp. Nit ñëpp dañoo ñëw fekk yàlla tàllal ko mu àgg. Doomu aadama ju moom dara fii ci kaw suuf nekku fi. Nit sax bala cee moom dara, xanaa kon moom mu doon koo xam ne jotewut ak suuf. Ci suuf lañ bind nit. Buñ di fàtte loolu, ci suuf la ñu bindee nit, ci suuf lañ koy delloowaat, ci suuf lañ koy génnewaat. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Buñ demee ci alxuraan dañuy fekk yàlla ne suuf si lépp maa ko moom, may donn waa suuf. Inna nahnu narisul arda wa man alayha. Mboolem ku nekk ci kaw suuf dana am bis nga jógee ci kaw suuf, ni nga xamee ne amoon na jamono nekku ci kaw suuf. Kilifa gu baax day wax ak suñu borom yàlla, di ko bakk naan ko: yaa yow yaa di kenn ku dee nga donn, tey du kenn la xala donn, ndax ñi fi donn ak lañu donn nga boole donn dellu na jonn. Suñu borom subhanahu wa taala ñëpp moo leen fi indi, waaye ñëpp itam moo leen fi jëlee. Moo tax Moussa wax aw nit na leen: innal arda lillah yurisuha man yashaau min ibadi wala aqibatu lil muttaqin. Mbokk yi, Moussa wax naa ko aw nitam ba àggal, Firawna ne: bàyyi leen koog man, daruni aqtul Moussa, bàyyi leen ma ma rey Moussa. Na woo boroomam, wal yad'u rabba, ndax damaa ragal muy soppi seen diine, maanaam nii ngeen di dunde laa bañ mu soppi ko. Inni axaafu an yubaddila diinakum, mu tasaare ak yàqu ci kaw suuf, wa an yuzhira fil ardi fasad. Jenn waaye ju baax jóge fa leen ne leen: waaw, ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah? Ndax du ngeen jëfandikoo seen xel yi? Ndax da ngeen di rey jëmm joo xam ne moom li mu bëgg a saxal mooy rabbi allah, yàllaay saa borom la wax, te moo ne loolu muy wax indil na ko ay firnde, wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Te bu fekkee ne li muy wax du dëgg, moom la engagé. Wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibu. Waaye bu dee wax dëgg itam day maa ngi ragal mu wax dëgg, te kon lenn ca la muy wax mën naa am ci loo xam ne na leen laal. Wa in yaku saadiqa yusibukum baadu alladi yaidukum, inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab. Yaa qawmi lakumul mulkul yawma, xam naa xel ne nguur gi ci seen loxo la nekk, doole ji yéen a ko yor, zahirina fil ard, yéen a not ñëpp, xam naa loolu. Waaye maa ngi leen di laaj, bu yàlla yi ñëw ak dooleem ak kattanam, ana kan moo ni xetli ci yàlla? Fa man yansuruna min basillahi in jaana. Ànd ak lii lépp muy waar Firawna ak aw nitam. Firawna xam nga lu mu waxa? Dégg nga, dégg ngeen ne bu leen diglu kii li muy wax, man li ma gis dong laa leen di wax, li ma gis dong laa leen di wan, te li ma gis dong ngeen war a gis. Maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Mbokki jullit yi, alxuraan buñ ci doon dellu dañuy gis ne dara du doon gan ci ab jullit. Lépp loo xam ne gis nga ko tey, jàppal ne loola nekkoon na fi démb. Kon jumtukaay bi nga xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo mooy yàq derub kuy woote ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moo wax ci alxuraan ne kenn gënta rafet ay wax kuy woote ci yàlla. Dama ne yàlla mi gën a dëggu ñëpp moo wax ci alxuraan ne wa man ahsanu qawla mimman daa ila allah wa amila saaliha. Kan moo gën a rafet ay wax kuy woote ci yàlla? Yàlla moom moo wax Muhammad ne ko wad'u ila rabbik, wool nit ñi ci seen borom yàlla, innaka la ala huda mustaqim, yaa ngi ci ak njub gu leer nañ. Yàlla moom moo wax Muhammad ne ko wa innaka la tad'uuhum ila sirati mustaqim, yaa ngi woo nit ñi jëme leen ci as-siratul mustaqim te mooy lislaam. Loolu mbokki jullit yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Bokk na ci ngànnaay yi ñuy jëfandikoo itam mooy li nga xam ne moom nga yor.
Bu dee ne alquran la, bu dee sunna la, ñu jox ko yeneen i tur. Duñ ko wooyee alquran, duñ ko wooyee sunna, ndax kon nit ñi jël ko, waaye dañ ko jox yeneen i tur. Ña ca nekk itam ñu jox leen yeneen i tur yoo xam ne mën naa am sax ñoom tudde wuñ ko seen bopp. Ndax mbokki jullit yi, ci alquranul karim loo xam ne kenn mënu koo dindi, Yàlla moo ñu tudde ay jullit. Tur wi la sa baay jox nag, yow boo demee ba doon mag ñu bëgg laa jox weneen tur, da ngay lànk. Te Yàlla moo wax ci alquran ne maa leen tudde ay jullit. Borom bi nee na ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflixuun wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi huwa moom Yàlla ijtabaakum moo leen tànn ci biir xeet yi. Wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj, diina ji genn xat genn xat ak xat-xat nekku ci. Topp leen diine seen maam Ibrahima, millata abikum Ibrahim. Huwa jooju ci Yàlla lay dello. Huwa sammaakumul muslimin min qablu wa fi hada. Li jiitu alquran di ñëw, Yàlla ay jullit la leen tudde woon. Ci alquran itam Yàlla ay jullit la leen tuddee. Moo tax Muhammad ne man day dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi, wa umirtu an akuna minal muslimin. Tur woowu mbokk jullit yi, bi nga xamee ne seytaane bari na ab liggéey, mooy bi nga xamee ne tey nit bu ko tuddoo rek yam ca, faw ñuy xaaraat ci moom leneen. Tur woowu mooy tur wi nga xam ne moom la Yàlla wooyee ñëpp ci alquran, innal muslimina wal muslimat. Yelloonte na ñëpp xamandoo ko, xam ne ñun kat ay jullit lañ. Mbokki jullit yi, bokk na ci yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir gàllankoor ci li nga xam ne si mooy ak dëgg, mooy lan? Sa jubluwaay ñu wax ne beneen jubluwaay la bu bokkut ak bi la tax a jóg. Moom mii day nangama ko tax a jóg. Yuridu an yatafaddala aleykum, da leen bëgg a gën rek. Mbooloo dong lay wut ci nit ñi. Daa ñëw fekk mbooloo ma ñëpp jël leen, mu bëgg a jëlaat mbooloo mi. Loolu lañ doon wax Muusa: ajitana li talfitana amma wajadna alayhi abaana wa takunu lakum alkibriyaa fil ard. Ndax Muusa da ngaa ñëw pour bëgg noo wëlbati ba lu nu fekkoon suñu bàyyee nu bàyyi ko, su ko defee yow ak Haaruna ngeen far yilif kaw suuf si. Xoolal liñ leen di waxal ak la leen tax a jóg. Kon xam ne ne ab yonent li ko tax a jóg mooy gindi doomi aadama yi teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokki jullit yi, sunu borom Yàlla day danañ taxaw ci kanamam ëllëg. Fii ñu nekk nii ci kaw suuf si, amul kenn koo xam ne mën na fee jële kenn. Fii ñu nekk ci kaw suuf si, amul kenn ku fi mën a jële kenn te Yàlla joxewu ca ndigal. Li gën a rëy ci lu doomu aadama yi jànkoonteel mooy faatu. Yàlla nee na benn bakkan du ko def te defu ko sa ndigal. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah kitaaban muajjala. Yàlla nee na kiimtaan gu ngeen mas a gis ab yonent indi ko ci saa ndigal la ko indee. Wa ma kaana li rasulin an yatiya bi aaya illa bi idnillah. Yàlla nee na amul benn yonente boo xam ne mas naa ñëw di woote nit ñi wuy si ko lu may ci saa ndigal lañ ko wuysee. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama laa indi ngir nga génn nit ñi ci ay lëndëm yóbbu leen ci ak leer waaye ci saa ndigal. Li tuxrija annaas min azulumaati ila nuur bi idni. Yàlla nee na ci alquran daay woote jëme àjjana, wallahu yad'u ila aljanna wal maghfira waaye bi idni. Al idnul kawni wal idnu shar'i ñaar la yu bokkut. Yàlla amut lenn luy am fii ci kaw suuf lu may ci ndigalam lay amee. Amut lenn luy am lu may nga xam ne da koy xam, xam na ko laataa muy am. Boo demee ci suratul xajj dane xanaa da ngeen xamul ne Yàlla dara ump ko asamaan suuf. Alam taalam anna Allaha yaalamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allahi yasir. Boo demee ci suratul an'am dane amul wenn xob woo xam ne dana rëcci jëm suuf lu may nga xam ne xam naa ko man Yàlla. Wa ma tasqutu min waraqa illa yaalamuha. Amul wenn fepp woo xam ne ma ngi ci biir lëndëmi suuf ya, amul lenn luy tooy, amul lenn luy wow lu may nga xam ne mi ngi woon ci lawhul mahfuz. Wa ma tasqutu min waraqa illa yaalamuha wala habatin fi zulumati al ardi wala ratub wala yabis illa fi kitabin mubin. Boo demee surtout nam dane amul lenn lu fàddu fi man. Wa ma min ghaibatin fi samai wal ardi illa fi kitabin mubin. Loolu moo tax yi gën a rëy ci lu doomu aadama yi moytu, borom bi naan ko bul ko moytu ba di ma fàtte, mënuñu laa lor xanaa ci saa ndigal. Bu dee ak njibar, borom bi ne ne wa ma hum bi darrina bihi min ahad illa bi idnillah. Bu dee déeyante yi ñuy déeyante di dugg ci ay ruq di wax yoo xam ne du leen arrangé yéen jullit ñi, innama najwa min ashaytan li yuxzina alladina amanu wa laysa bi darrihim shay'a illa bi idnillah. Borom bi nee na mbooleem lu nit toog fi barab wala aw nit toog fi barab di ko tënk ak di ko yaxal te muy loo xam ne luy yàqal waa lislaam la, loola maa ngi koy bind man Yàlla. Wallahu yaktubu maa yubayituun fa a'rid anhu wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Mbokki jullit yi, kenn dong mooy wéeruwaay bu doy bi, Kenn dong mooy wéeruwaay bu mat sëkk bi, mooy sunu borom Yàlla. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla na Yàlla sama borom def ci sunu xol yi ñu wéetal ko. Yàlla na Yàlla sama borom may ñu wéetal ko. Yàlla mi nga xam ne mbokki jullit yi da ngeen a ñëw addina fekk mu téye asamaan. Asamaan maam aadama fi la ko bàyyi, amul benn koñ bu ci mës a rës, mës a sax jege ba xaw a jege tuuti nga xëy xëy rek ñu ne asamaan sax naa jege, loolu sax amu ci. Te ñëpp ñeme nañoo fanaan ci ronam te amul ay keno. Waa dama ne asamaan soo xam ne fi la ko maam aadama bàyyi, màggatut, amut lenn luñ ciy defaraat, jegewaatul suuf, nga ñemee fanaan ci suuf yow te doo ko yëgal sa yaram. Ki sàmm loolu kumu? Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz. Sa borom Yàlla moom moo sàmm lépp. Ka nga xam ne moo sàmmoon maam Muusa ma ngi ca biir taabu, nekk ci biir aliyam ba mu dugg ci biir kër Firawna, te foofa lañ doon daw. Ka ko njëkk a ubbi ne qurratu aynin li walak laa taqtuluhu. Borom bi ne ko wa laqad mananna alayka maratan uxra id awxayna ila ummika ma yuuxa an iqdi fihi fi taabut faqdi fihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisaaxil. Kan moo koy jël? Yaxudu aduwwun lii wa aduwwun lah wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni. Ka sàmmoon Muhammad fekk ma ngi ci biir xunti ma, ba Abubakar naan ko ñii de ku ci xooloon ci suuf gis nu, mu naan ko laa tahzan inna Allaha maana. Ka sàmmoon Muusa ba Muusa ña àndoon ak moom naan ko inna la mudrakuun, dana nu dab, mu ne leen kallaa inna ma'i rabbi. Mbokk yi, kooku moo fi nekk ba léegi. Yàlla xam na ko. Yàlla moom moo fi nekk ba léegi, mooy sàmm ñëpp. Kon kuy góorgóorlu, góorgóorlu ci ak njub te fas yéene gëm Yàlla gëm gu wér. Yàlla la mu waxoon dana ko def. Inna Allaha yudaafiu ani alladina amanu. Yàlla na nu boole ci ñi gëm Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla. Yàlla bu nu woote ci lu may alquran ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñuy wax Yàlla na fekk lu muy lu nu gëm loo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëriñoo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.